Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Donc mbind mi dañ ko bind jëmale ko ci ngóor soosu nga xam ne ku gàttum xel la, waaye ku yewwoo di ko la, muy Omar Diagne, ngir mbindam mu mujj bindaat, nga xam ne au lieu mu jéggulu ci wax ju garaaw ji nga xam ne waxoon na ko ak jëf ju garaaw ji nga xam ne mi ngi koy jëf toujours jëmale ko ci yoonu murit, waaye ko jëm ko ci turuqu diini yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, waaye dafay gën a yokk ci xar mi karaw di wax ne moom kat nit ñi nga xam ne gën nañu réer lay waxal, waaye mooy ñi nga xam ne Yàlla may na leen ak yewute. Takat buñ seetloo ñëpp ñi nga xam ne génnoon nañ bind wala ñu wax ci sorteem boobu, ay responsable lañ ci yoonu murit, waaye ay intellectuel lañ yoo xam ne ñu denc réer lañ, waaye ñu denc ak complexe lañ. Donc bu nee day wax ak boroomi xel, loolu danañu yem lool. Comme moom mi nga xam ne dafa am complexe d'infériorité, loolu moo waral comportement yi ñu amee yëpp. Waaye comme ni ko ñëpp di ni mu dalee ñëpp jamono ji, ni ci ñëpp di dutee di xalaat que ne moom kat diplôme yi nga xam ne moom lay wax ne amee na ko, amewu ko, maa ngi ciy bëgg a bokk ci ñooñu man. Ndaxte koo xamante ni yow soo bindee ba ci lettre yi nga xam ne sax lettre administrative la, dañ ciy gis ay yàq, xale bu dee amagul bac sax mën ci gën ay yàq yu jeex. Soo waxee boroom xam-xam yëpp dar seen gémmiñ, kooku boo nee am nga benn njàng mi wala am nga benn diplôme bi, warees na caa mën a teg ay laaj. Comme ni ma ko expliqué woon nag, fii ci Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi fondé ay tarixa ñëpp ay rapporteur rek lañ, ñoom wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dong la ñuy jël diñu ko leeralaat. Kon ñooñu sax ëpp nañuy wax ci ñoom, waaye li may wax mooy seeni donga ak seeni taalibe yi nga xam ne yar nañ leen, jàngal leen. Te loolu nag exemple bi ma ci joxe mooy Serigne Mbacke Bousso, xam borom xam-xam bu mag ba ak liggéey bu am solo bi nga xamante bi def na ko ci lu jëm ci wàllum astronomie. Boo xoolee liggéey boobu da ngay gis ne kat kii kat ab scientifique bu mag a mag a mag moo ko liggéey. Te résultat yooyu noonu pour mu am ko naka la def, mooy dafa jël ci ak dundam lu mat 30 at yoo yu manqué tuuti la jël consacré ko ci ak dundam ngir lan? Ngir mën a am ay résultat. Te résultat yooyu bu ñu ko amee tamit pour wax wan la ne ñun yoonu murid mos ñoo bañ naqd, dafa jël résultat yooyu wan ñu mbooleem version yi nga xam ne jaar na ci ak état yi nga xam ne jaar na ci ba am résultat yooyu noonu. Waaye mu defet lu gën a am solo sax mooy mu jël résultat yooyu noonu dem ba Makkatal Mukarrama, dëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rencontré fa professeur bu mag a mag boo xam ne bokkoon na ci ñi rawoon ci domaine yooyu noonu jamono yooya, muy Habib Nabahani. Ba mu ko rencontré ñu discuter bu baax a baax ba ay amélioration yi ci war a am yëpp ñu amal ko ca. Donc loolu li muy wane rek mooy diqa goo xamante bi am na ci liggéey bu am solo bi nga xamante bi Serigne Mbacke Bousso liggéey na ko, waaye tamit boole ci li muy wane ne maanaam yoonu murit dañoo mas di nangu ay accès, dañoo mas di nangu ay discussion ci yenn sujets yi. Waaye comme ni nga xamante bi am na ci mbooleem communauté yëpp, communauté murit ñu amuñ problème, amuñ jafe-jafe ci xalaat ak waxtaan ak avancer yenn mbir yi. Waaye ba ci loolu sax exemple bi ma ci joxe rek mooy si mujjoo paxa bi mu ñëwee ci Serigne Touba jàppoon na ne moom moo raw ci xilmu naxu, waaye bu ñëwee Serigne Touba ba mu guddi gam nekk ak Serigne Touba rek ba mu génnee dafa accepté Serigne Touba ne kii kat moom mooy xaalim bu mag ba waaye mooy mujaahid ba. Loolu rek exemple la ci que ne ñun mosuñoo bañ discussion, mosuñoo bañ critique, waaye nag ci li nga lañ koy nangoo mooy li nga xamante ni aajo woon na ko. Waaye mbir yi nga xamante ne bi ne mbooleem saxaabi yi àndoon sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam d'accordoon nañ ci, ñi nga xam ne ñoo leen fi wuutu woon tamit d'accordoon ci, bañ am ci consensus. Loolu ñun duñ bëgg ay polémique ba tax ñu ci ñëwaat, ndax loolu dafa dëkk, dafa nekk tegu ci ay textes yu leer nañ ñi diine jàngal ñu ko. Donc bu fekkente ni moom daf ne dafa am yeneen domaine yu mu doon wax, da ko war a leeral domaine yooyu, ndax bari na fi domaine yu bari yoo xam ne yoonu murid ci boppam ñu ngi ciy continuer suñ biir di ci waxtaan, di ci indi ay amélioration. Donc ñun amuñ problème waxtaan ci yenn yi, waaye dafa am yoo xamante ne islam ji nga xam ne yoon Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moo ñu ko wan ne ñu jàpp leen ci lii, loola moom pare wuñ ñun murid di ci discuter te duñ ci mas a discuter. Léegi nag moom mii bu fekkee dafa xamut kan mooy Serigne Touba, na xam ne Serigne Touba kenn la ci kenoyu islam yi yoo xam ne àdduna bépp ba ci pays environnant yëpp dañ koy jël di ko ndamoo tey jii. Kooku mooy Serigne Touba. Bu fekkee xam na ko, bu fekkee xamu ko na ko xam tey. Su fekkee xam na ko nag, kon nga xam ne moom dañ ko yónni ngir mu jaxase, waaye ngir mu saboote, wala sax mën naa am kenn yónni ko, waaye ak mbonam la yor ak ñàkk mën a supporter gu mën a ñàkk mën a supporter ki nga xam ne mooy Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nañ xam ne maa koy xamal ne ko pour nga mën a jiite wala nga mën a nekk responsable ci mbir, Il faut nga doon nit koo xam ne da ngay am tawaadu, nit ki koo xam ne da ngay doon nit ku suufee, nit ku nangu ay idée yeneen, nit ku nangul borom xam-xam yi seen martaba bi nga xam Yàlla may nañ ko borom subhanahu wa taala. Erreur nag ñëpp a koy def, waaye nangu erreur nag moom loolu fadila la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy may ko neex. Wasalaamaaleykum.